Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dundu. Dangay jël xaj wala muus buy dundu, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dundu. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daal di nañ koy génn ci boobule kër, Pape Diagne daal di jommi lool, ndax dafa liggéey ba wàcc daal di bëgg a dallu ak coono gi nga xamante ni moom la àndal ñëw ci boobule kër, fekk ñu jël ay bagaasam ci buntu kër gi. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Pape Diagne jommi tegu taratar daal di koy dikkal. Ci la ñaan Baye Mor ba sonn, Baye Mor nanguwu ko sax faale. Pape Diagne nag daal di ànd ak jaaxle, ndax xamul tey fan la war a fanaan ak bagaasam yi nga xamante ni dafa bari lool te xamul kan la ko war a dénk. Pape Diagne nag ci noonu la taxawee ak njàqareem ba ci yàgg nag ci la daal di jël téléphone am daal di woo Kiné Faye, waaye ba tey mënul fexe ba daal di koy jot. Mu insisté insisté ba sonn mën kaa jot. Ci la woowee Seex nag daal di ne ko dama yor ay bagage yoo xamante ni dañ ma génne te dama bëgg fu ma ko teg ba suba. Man fu ma fanaan jaaxaluma, waaye sama bagage yi nga xamante ni damay bañ mu yàqu wala sax ñu daal di ciy jël dara, moom laa bëgg fu ma ko teg. Seex nag ci la am kum ko booleel, kooki daal di jël bagage yi daal di koy denc. Seex nag ni ko naa la booleeg sama waa ji nga fanaan fa, su ko defee en attendant ngay ut foo xamante ni foofu ngay dëkk. Seex nag ni ko li ma la waxoon rek, man ak yow mënuñoo bokk fi nekk, ndax man ak yow suñuy business daa bokkul. Yow yaaram nga te man moom damay dund àddina. Pape Diagne nag ci la nangoo li ko Seex wax ngir mu ut fu mu dalloo en attendant nag su ko defee mu daal di ut foo xamante ni gina fa mën a nekk daal di fay wéyal dundam.
Wulale janyara ndani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag Baye Mor daal dinay kontaan lool te ànd ak mbégte, ndax Pape Diagne daal dinay génn boobule appartement, mu jënd ay meuble yu bees tàq yu rafet lool te normal, daa di ko fay dugal di waajal xale bu jigéen bi daal di mën a teew. Baye Mor nag tàmbali dund yaakaar, kontaan lool segam génne na kii di Pape Diagne. Su ko defee nag muy xaar xale bu jigéen bi daa di egsi. Su ko defee nag mu tàmbali nag wéyal dundam ak boobule xale bu jigéen, ndax am na ay mbibit yu bare bari ci moom. Waaye kon moo tax nag daa toog rek di ko xaar te yàqamti lool mu daal di ñëw, ndax jàpp na ni nag boobu la ñëw bànneexu bakkanam it gën a ci am, ndax bés bu fexee ba tey xale bu jigéen bi xooy ko xaalis lam daan am ci moom gën ko commencé waat di am ci moom. Baye Mor nag commencé kontaan ndax jàpp ni xale bu jigéen bi léegi mu daal di teew. Ci boobule jamono nag Kiné Faye la nga xamante ni moom la daan def ba gisanteeg jinne jooju nga xamante ni moo daan wax ak moom. Kiné Faye def na lépp waaye mënta fexe ba teg bët boobu la jinne wala sax mu daal di digg mu daal di wax. Kiné Faye nag nekk ci boobu la néeg, lépp lum xalaat ci baab ko def na ko, tuural na ko deret, def na ay sarax, def na lépp loo xamante ni yaakaar na ni saa yu ko defee jinne ji daal di bég. Waaye nag jinne ji daka du mooyu, faalewu ko. Kiné Faye nag njàqareem di gën di yokku, tiitaangeem nag foo ko natt weesu na ko, ndax Kiné Faye mu ngi gën di ñàkk alalam. Ay yenn ci ay kontam daal di nañ koy téye, ndax am na impôt yoo xamante ni da ko waroon a fay fayu ko. Kiné Faye nag tàmbale di am ay détails, quelques problèmes tàmbali di am ci ay mbiram. Kiné Faye nag tàmbale jommi, ndax jinne jooju nag tàmbali na di ko wan boppam. Kiné Faye nag mel ni ku dof, fu mu toog day mel ni ku wéradi, ndax di xalaat alal googu ma dara ñàkk. Kiné Faye nag bi nga xamante ni nag toog na ba xalaat yi daal di ub boppam, Kiné Faye nag ci la jékki-jékki rek am lu ne yar ci boppam.
Kiné Faye dugg ci biir, jël saagam, talul sax sol yére bu normal, waaye ci la génn rekk, taal otoom, dem ba ci station bi, sol ko ba mu doon pele, mu accéléré otoom ngir fas yéene dëgmal yoon bi nga xamante ni mooy dëkk bi mu demoon ba jële woon fa alal gu bari googu, te boobu njabarkat daal di koy boole woon ak jinne ji. Kiné Faye nag yàqamte egg foofu ngir diis ko li nga xamante ni looloo ko dal, su ko defee nag mu mën ko koo saafaraal. Kiné Faye nag ci noonu la dëgmale yoonam ngir dem nag ci boobu le voyage. Ci boobu la jamono nag, Pape Diagne, waa ji nga xamante ni jël si woon na ko, yóbbu na ko ba dalal ko nag ci néegam ngir Pape Diagne man faa fanaan. Su ko defee bu xëyee nag commencé càmbar ay mbiram ngir toppatoo dëkkuwaay boo xamante ni gina fa mën a nekk. Pape Diagne nag ci noonu la ñëwee daal di dal, fas yéene nag dallu ci boobu la nekk. Mu fekk fa nag waa ju bari jàmm, waa ji toog waxtaan ak moom kaf, ñu nekk fa seetaan télé, di seetaan ay match yu nekk ba dara desul lu dul tëdd. Pape Diagne moom ginaar la, day teel a tëdd ndax dafay faral di teel a yeewu. Pape Diagne nag ci la daal di tëdd ngir fas yéene dalloo, waaye Pape Diagne dafa jékki-jékki di nelaw ba ci yàgg, mel ni nag dafa sentir ni ay bakkenam am na lu ci rax, muy xeetu noyyi gim doon noyyi. Ci la ni bërët nag yam ci waa ji. Waa ji nag di tux ñax mi nga xamante ni moom la ñuy tere. Waa ji nag ci la jalee ay jalam yu bari, defar ay fisalam bam normal, tàmbale nag di muqi muqi gu amul àpp, di saxaaral néeg bi nag ba néeg bi saxaar lool, ndax waa ji nag loolu lay dund, tuxkat bu maga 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 mag la, ba tax na nag saa yu guddi jotee faaw mu tux lu bare bari ngir mën a nag dallu ba suba. Waa ji nag ci noonu la nekkee di def ay mbiram, di muqi muqi gu amul àpp. Pape Diagne nag loolu tàmm ko te xamu ko, waaye nag mu xam ne tey jii dañ ko héberger donc te bëggu faa jàppante kenn. Pape Diagne nag di ko jéem a forcer ba ci noonu la jékki-jékkee rek jàppante ay nelaw. Waaye Pape Diagne 4 heures pile bam jotee dañu bërët daal di jug ngir yàkkamtee génn néeg bi, ndax sonnoon na ci guddi gi lool, ndax ni mu bëggee woon nelaw sax nelaweewu ko ak coono gi nga xamante ni dajoon na ko ci boobule guddi yépp. Pape Diagne nag ci noonu la génnee ngir fas yéene daal di liggéey yi. Pape Diagne nag bi nga xamante ni nag daal di nay génn, dafa jékki-jékki nag di sëqat sëqat yu metti lool, dem ba sax di wàccu, ndax Pape Diagne loolu ma noyyi xamu ko, ndax moom du tux, du def dara te du fréquenté kenn kuy tox. Moo tax li nga xamante ni fanaanoo na ko sonal na ko lool. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne génn na, dafa sant Yàlla lool, ndax air bi muy noyyi ci jamono ji wuute nag air bi mu fanaanee noyyi, ndax muqi yu métti yi nga xamante ni moom la waa ji doon muqi. Moo tax ba mu génnee nag dafa sant Yàlla bu baax te xam ne nag lii musiba dëgg la. Pape Diagne nag ci noonu la génnee nag ànd ak jommite lool ak jaaxle, ndax boobu la nekk fas yéenewu fa delluwaat, ndax xam na ne nag loolu waa ji di jëfandikoo arrangé wu ko, te bu sañoon nag am fu mu dëkk ba bañ a delluwaat ci boobu la nekk, ndax xam na ne mënu faa nekk, ndax waa ji nag moom it li muy dund wuute nag li nga xamante ni moom la Pape Diagne di dund. Pape Diagne nag daal di jommi lool, dëgmal xëyam te yàkkamte nag egg ba fas yéenee teg ay programme am ngir ut beneen bërëb boo xamante ni dina fa mën a nekk. Pape Diagne nag ci noonu la dundee journée am, mu dund journée bu metti lool, ndax Pape Diagne nag jour boobu mu ngi liggéey, waaye li mu liggéey xamu ci dara, boole nag gëmmentu ak jommeeg jaaxle. Patron bi nag di ko laaj ana lan mooy xew. Pape Diagne danaan ko daara xewul, dama xaw a sonn rek, looloo ma jàpp. Pape Diagne nag ci noonu la ko jàppee di def ay mbiram, waaye nag saa yu yëkkatee téléphone am daal di woo Kiné Faye, day sone ba dagg, waaye Kiné Faye du ko jël benn yoon. Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax lan moo tax mënul fexe ba jot Kiné Faye depuis bi nga xamante ni ci la ko wane la woon ak xale bu jigéen bi. Boobu ba léegi nag tegaat ko bët.
Te saa yi ko woowee rek, comme nam daan def lay def, waaye mënatul fexe ba jot Kiné Faye. Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye nag moom it problème bi mu nekk daka ëpp doole ba mënu ko sax dem seetiwaat. Ci boobu la jamono nag dafa am ay gaay yu gisoon benn xale bu jigéen buy dox, boo xamante ni nag dafa ëmb ba daal di diis lool. Waaye bi nga xamante ni seen nañ ko muy dox te mbedd bi mu nekk daal di wéet lool, muy dox ci àll bi, ndax boobu mu ngi ci benn village bu sore sori. Gaay yi nag di ko topp, am ñu nekk ci kanamam di waaxu di ñëw, waaye nag am ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam di jéem a xool fan ak fan lay jaar. Su ko defee nag ñu daal di koy mën a jàpp ci jàppeen wu set wecc, ndax loolu rek moo nekk seen yitte. Xale bu jigéen bi nag ci la dëgmal yoon yor bu xaw a xëcc lool, di dox nag ba dugg ci àll bi sori kër yi. Gaa yi nag topp ko, waaye xamul ni am na ñenn ñu ko topp. Xale bu jigéen bi nag di dox mel ni sax ci biir tool yi la jëm. Gaa yi nag ci lañ koy toppee ba ci yàgg. Xale bu jigéen bi di dox tourné rek yem ci benn waay, waaye ni mu gisee waaji waaji raglu lool. Xale bu jigéen bi nag di waaxu gën a dëggal ay tànkam. Gaa yi nag topp ko di waaxu ñoom it, ndax jàpp nañ ni xale bu jigéen bi daa dara daw. Xale bu jigéen bi nag xelam di gën di ñaaw, ndax wóoluwul gaa yi nga xamante ni ñoom la gis. Xale bu jigéen bi nag daal di jékki-jékki rek dëggal ay tànkam bëgg a daw, waaye boobu biir bi sonal na ko. Gaa yi nag ci lañu daw daal di koy wër. Xale bu jigéen bi dem ba yuuxu, ñu daal di taf gémmiñ ji. Xale bu jigéen bi nag di fippu, gaa yi yenu ko dem dugal ko ci benn oto, daal di am luñ ko pomp. Xale bu jigéen bi daal di nelaw, ñu taal seen oto ngir daal di koy rawale. Ci boobu la jamono nag Kiné Faye ma ngay woyal yoonam, mu doon nag tukki bu ndara sori lool. Mu nekk ci àll bi nag di waaxu lu mat sëkk, ndax boobu la jamono moom dong moo ànd, mooy dawalal boppam, mooy dawal nag dawal gu metti lool, ndax foofu ma tollu yàqamtewul lenn lu dul egg fi nga xamante ni foofu la war a jëm. Moo tax ndax xel yi nga xamante ni moom lay daw bàyyi bu ko sax xel, waaye daal lim gis mooy na àgg fa mu jëm rekk, ndax bopp la jamono ànd la xelam, ndax jàpp na ni nag bu gaawul def lim war a def, lim bëggoon gën a wees, te bu boobaa nag toroxtaangeem ci lay doore, mu dellu nag daal di doon miskin, te loolu la ak lay ragal ak lim liggéey ci sacrifice ba egsi fii mu agsi. Ñaanul Yàlla benn yoon di dellu ginnaaw, ndax boobu la jamono ñam na alal ni mel, te xam na nag ñàkk ni méttee, waaye sacrifice yi nga xamante ni jot na ko def réccuwu ci daara, waaye ma ngay daw ay xel ngir dem gaaw jéema xool ay mbiru jinne jooju. Su ko defee nag mu daldi ci teel a am ay solution balaa muy wees. Kiné Faye nag ci noonu lay parax-paraxee ak a daw ngir yàkkamti àgg fam jëm. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Si boobule jamono nag Pape Diagne fi mu toog noonu di xalaat coono gi mu dara dundaat tey, ndax lim dajoon démb metti na lool, waaye nag mu jàpp ni lim dara daj tey moo ko ndara gën a metti, ndax fii mu toll amul fenn fu mu war a fanaan, te nag wàcc mu ngi bëgg a jot, te fii mu toll jaaxle na lool, amul kenn koo xamante ni war na koo dimbali.
Kiné Faye mi nga xamante ni jàppoon na ni war na ko mën a dimbali ci num gën a gaawee, ma ngi koy woote mënu koo jot. Pape Diagne nag ànd ak njàqare lool. Pape Diagne nag fi mu nekkee noonu di xalaat, ci la ko xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la jàppale woon ba Kiné Faye daal di koy jàppale ci bor bi mu waroon a fay tamit 5 million. Xale bu jigéen bi nag woo Pape Diagne, sant ko, gërëm ko nag, ni ko am naa mbégte gu yaatoo yaatu ci yow, ndax bu la neexoon lii nga daj ci man yépp, bu la neexoon bañ koo daj, bu la neexoon def ni ñépp daal di dem sa yoon, te bu boobaa damay xam ni say soxla rek moo la ëppal doole, waaye taxawu nga ma ba lépp lu ma bëggoon mu am, sama aaju faju na te kenn xamaluma. Kon nag maa ngi lay sant di la gërëm, ndax lii nga def am na solo lool, te bu ñépp meloon ni yow, dëkk bi gën a romb fii mu nekk. Pape Diagne nag ni ko sama wareef rek laa def, comme li ma la waxoon rek, bët bi ma lay xoolee mooy bëtu nit ak rakkam, ndax lii ma la defal bu doon ni sama rakk moo ko soxla, noonu rek laa ko mën a taxawoo. Kon bu ma bëggee samay rakk saa yuñ tollee ci ay jafe-jafe Yàlla dimbali leen, kon faaw ma yërëm rakku jàmbar yi te jox leen nag cër gi nga xamante ni moom lañu moom. Xale bu jigéen bi nag daal di kontaan ci moom lool, xam ne nag Pape Diagne mii ku baax la. Pape Diagne nag ci lay wax ak moom ba ci yàgg ni ko yow côté yi nga dëkkee déggoo fa fenn foo xamante ni dañ fay joxe ni. Xale bu jigéen bi nag ni ko am naa sama benn xarit sax boo xamante ni dafa bëgg kum soulier, ndax kim soulier woon tey la waroon a génn, te yaakaar naa ni tey ci suba sax génn na. Kon ñëwal nga xool boobu la néeg, su ko defee bu la arrangé rek nga daal di koy jël, ndax néeg boobu rafet na lool te fu ba kenn la nekk, te bërëb bi daal boo ko gisee gi nga ko bëgg. Pape Diagne nag ci noonu la noyyiwaatee, xamal ni xale bu jigéen bi awma benn toogaay, maa ngi lay woowaat ngir ñëw fa daal di koy xool, ndax man dañ ma génne démb ci guddi te nag fu ma dëkk rek laa bëgg. Xale bu jigéen bi nag daal di ni ko nag defal lu gaaw, maa ngi dem toppatoowal la ko, ndax yow moom ci loo nekk gi naa ci jàpp, ndax fi nga ma jëlee moo gën a metti. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la dem taxawoo Pape Diagne ngir nag mu daal di mën a jël boobu le néeg. Ci la dem toppatoo néeg bi, def la ca war lépp, daal di koy faweere, defar ko bam normal, ngir Pape Diagne bu ñëwee rek daal di mën a bëgg néeg boobu te nekk fa, ndax jàpp na ne nag war na koo dimbali, ndax Pape Diagne it soxla na ko ci jamono ji. Pape Diagne nag ci noonu la fa àggee, gis bërëb ba nag na mel rafet lool, gën fuuf fam nekkoon, gën koo neex te gën koo yaatu. Pape Diagne nag ci la daal di nangoo jël boobu le néeg ba daal di fay bàyyi avance, ne leen nag maa ngi dem jëli samay bagage ngir ñëw daal di installé ci boobu le néeg. Ci boobule jamono nag Kiné Faye daal di nay egg ci boobule dëkk. Kiné Faye nag daal di dem ba gisante ki nga xamante ni moo ko defaloon yooyu la sacrifice. Kiné Faye nag fas yéene waxtaan ak moom. Kooku nag ci la gis Kiné Faye rek daal di koy xool reetaan ni ko:
Yow de sa ñëw gi bettu ma, ndax li ma la waxoon danga koo teggi, ndax ki ma la boole loon danga koo wor, lam la waxoon nga daal di koy teggi. Kon boobu ba léegi maa ngi am yaakaar pour nga ñëw fii. Kon yow rek lay déglu, lan moo fi say tànk, segam wor nga ki nga xamante ni moom laa la boole loon.
Kiné Faye nag ci la fa nekk di yërëmtalu te naan ko tayuma ko, dama demoon bay tëj bunt bi am ko ma woo téléphone, ma daal di tourné nag di ko wuyu. Ba ma paree ci laa fa fàtte caabi ji, daal di am fu ma demoon ñëw fekk sama jànk bi daal di fay dugg. Waa ji nag ni ko:
Jinne ji ma la booleel xamul loolu, dangay def li nga war a def, moom mu def lim war a def. Bis boo teggee lim la waxoon, moom it mu teggi lim la waxoon. Yow yaa koy respecté rek mu daal di lay respecté, waaye boo ko respecté wul, lépp lum la joxoon da koy daal di jëlaat, ndax yow mii dafa mel ni danga xamul njëriñu lim la jox.
Kiné Faye nag ni ko déedéet, xam naa njariñu lim ma jox, waaye nag xëy na dafa waroon a am rek. Waa ji ni ko dimbali ma ak lu waroon a am.
Alal gii nga am ni danga ko waroon am rek daal di koy am.
Kiné Faye ni ko déedéet, dama xamul ne ma war a waxee rek ndax dama jaaxle. Mu ne ko:
Faaw nga defaat ay sacrifice, su ko defee nag jinne jooju soo ko mën a taxaw wax ak yow.
Kiné Faye nag mel ni dañ koo fëgg mbéj, Muy mel ni kuy wëndeelu ndax lii nga xamante ni moom lañ ko wax, te mu xam ne nag fi mu jaar yépp ak lim jotoon a def lépp, te faaw mu tegaat ci leneen ak mbir yi nim ci sonne woon ak nim mette woon. Bo xaabe bi nag ci la ne ko kon dangaa ndara bañ rekk. Kiné Faye ni ko déedéet, déedéet, ndaruma bañ de. Mu ni ko kon lan ngay xalaat? Kiné Faye ni ko dara, man kay yow rek lay déglu. Mu ni ko faaw nga def sacrifice pour loolu mën a amaat. Kiné Faye ni ko waa, nangu naa. Waa ji nag ci la ko xamalee ni ko
faaw nga jox ma bakkenu nit.
Rek Kiné Faye xulli bëtam yi, mu ni ko
faaw nga jox ma bakkenu nit, ndax loolu rekk moo mën a tax ñu tàmbale li nga xamante ni moom lañ doon yàgg a def. Bii paa nag bakkenu nit faaw nga daal di nga ma koy jox, su ko defee nag ñu soog a mën a tàmbali.
Kiné Faye nag daal di tiit lool te jaaxle ndax fan lay jëlee bakkenu nit. Bu xaabee bi nag daal di koy xamal ni ko
faaw nga jaxasoo góor goo xamante ni du sa jëkkër, te bis boo jaxasoo wi ak moom ba pare dangay taxaw ci benn paan. Boo taxawee ci benn paan ba pare, nga daal di sotti sa yaram ndox ba mu wàcc, raxas sa yaram ba mu set, nga daal di jël ndox moomu saa yoo xëyee di ko diwoo, ndax loolu mooy tax nag ngay gën di ubbeeku, sa alal di yokku fépp foo toll.
Kiné Faye nag fit bi yëpp daal di dem ndax xamul fan la war a mën a jëlee koo xamante ni day dund mu daal di koy rey ngir jébbal ko nag kooku nga xamante ni def ko sacrifice la. Waa ji nag xamal ko ni ko
fii ak semaine laa la may nga toppatoo loolu, lu ko may nag gi nga torox ba faaw te kenn dootu la mën a yëkkati.
Kiné Faye nag bi mu demee bay wax, waa ji ni ko jugal te wan ma ginnaaw, liñ waroon wax jeex na tàkk. Kiné Faye nag daal di jommi lool te ànd ak jaaxle ndax li nga xamante ni bu xaaba bi daa dina ko koy xamal. Ci jamono jooju nag ki nga xamante ni daa dinañ koy kidnappé, daa dinañ koy téye diir bu yàgg lool, waaye mu ngi woon ci oto te xamut fan la war a jëm. Oto bi nag di dem lu bare bari, di daw daw yu metti. Oto bi vitre teintée la bam daj, kenn du gis la nekk ca biir. Oto bi nag di daw xel yu bare bari ngir dem fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy xale bu jigéen bi dañ koo jël wàcce ko ci benn kër, kër gu rafet lool, waaye nag ñu yéegal ko ba fu kawe kawe, daal di tekki ay bëtam. Xale bu jigéen bi nag xoole gis bërëb bi mu nekk daal di rafet lool te bakkene. Xale bu jigéen bi nag ñu daal di koy dalal ni ko dafa am kilifa gu ñu yónni te kilifa googu lañ la war a jébbal, looloo waral ñu indi la fi, waaye du fitnaal la wala ñu lay def dara lu metti. Toogal fii rek léegi mu ñëw, dafa am lenn lu muy wax ak yow, su ko defee bu boobaa yow gi nga comprendre. Xale bu jigéen bi nag tàmbali di jooy naan leen delloo leen ma fa jóge woon, delloo leen ma fa ma jóge woon, lan moo tax ngeen may indi fii? Gaa yi nag di ko mocc ak abaab ndax amuñu benn ndigal ngir teg ko lu metti, waaye indi ko rek ci boobule bërëb ndigal loolu lañ amoon. Te dañ leen wax ni nag bu masa daj coono nañ ko indi ci teey te buñ ko gaañ fenn, nañ ko toppatoo comme ni waree. Waaye xale bu jigéen bi nag dafay toog di jooy ba ci yàgg rek sigg gisul gaay yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon. Waaye bi nga xamante ni daa dinay tourné, dafa yem ci Baye Mor mu daal di taxaw jàkkaarloog moom.
Ah, wula le janyara, nani fa, wula le janyara. A kɔnɔ e kasi la, lɔnbaliya kɛlɛ de.
Bi nga xamante ni xale bu jigéen bi daal dinay siggi, gisatul ñi nga xamante ni ñoo ko kidnappé woon ba daal di koy indi ci boobule bërëb. Ci la daal di jékki-jékki rek tourné boppam, daa di yem nag ci Baye Mor. Waaye xale bu jigéen bi dafa tiit ba daal di aniyeeraat. Baye Mor na xamal ko ni ko bul tiit, bul raf, dara taxul ma daal di la fi indi, dama laa bëgg a delloowaat ci samay loxo ndax yërmande gi ma am ci yow ak mbëggeel gi nga xamante ni dencal naa la ko, te xam naa ni nag nga sori sama dund du neex, Te bu ma sañoon nga jege ma lool, te fas yéene naa laa toppatoo ba toppatoo sa doom ji nga xamante ni mu nga ëmb. Xale bu jigéen bi nag ndara yuuxu. Baye Mor ni ko: "Dalal, bul mësa yuuxu, ndax li tax ma indi la fi du fitna, du dara. Dama laa soxla sama wet rek moo tax ma daal di la fi indi, te lépp lu ma la waxoon réccu naa ko lool, daa dinaa ciy deltu ginnaaw, ndax dama juumoon rek moo tax ma wax la loolu. Waaye nag fii ma toll fas yéene naa jël samay responsabilité, toppatoo la ba keroog nga day am doom." Xale bu jigéen bi nag ci la commencé wàcc, daa di koy xamal nag ni ko: "Lan moo waral ñëwoo ba ci man wax ma li nga bëgg, waaye nga fexe bañ kidnappé ma ba ma ànd ak tiitaange lool, samay mbokk duñ ma gis te ginañ ànd ak jommite? Kon lan moo waral nga doxalee ko noonu, daal di may taf-tafee indi ma fii?" Baye Mor nag xamal ko ni ko: "Bis bu ma ñëwoon di wax ak yow ci njëkk doo ma ko may, looloo waral ma doxalee ko nii. Te ginnaaw la may nga woo say mbokk, xamal leen ne leen yow yaa ngi waat Ndakaaru, danga ñëw pour wéyal saw liggéey, te bu boobaa ginañ la comprendre." Xale bu jigéen bi nag commencé di jaaxle. Baye Mor ni ko: "Toogal, ginnaaw la jox 10 million pour nga daal di mën a toog sama wet, te saa yoo bëggee dara ma defal la ko, lépp loo bëgg wax ma ko, te nga toog ci bi la kër, ndax dama laa soxla lool ci sama wet, te bëgg naa nag nga bañ ma soreeti, te bis boo amee doom pare naa nag pour taq la." Xale bu jigéen bi nag loolu mu dégg nag daa di neex ci xolam lool, ndax ko bëgg alal la. Ci la tàmbalee nag di dalal xelam, fas yéene nag toog ak Baye Mor, ndax jàpp na ni loolu mu ko wax lépp mën naa am. Su ko defee nag mu daal di wéyal dundam.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Si boobu la jamono nag Kiné Faye daa dinay ñibbisi ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax li nga xamante ni moom lañ ko wax lépp a metti ci moom, waaye xamul nan la war a mën a def ba daal di koy matale. Waaye ki nga xamante ni wax nañ ko ni faaw nga jaxasoo ak moom muy góor, waaye góor gi nga xamante ni wax nañ ko faaw nga jaxasoo ak moom, fanaan ak moom ba asamaan daal di set, mu yaakaar ni nag bu ko proposé Pape Diagne loolu war naa mën a nekk. Ba ci yàgg nag mu xalaat ni Pape Diagne moom dafa compliqué lool, waaye mu jàpp ni nag bu ko jaaree ci ay mbiram war na koo mën a am. Waaye nag li gën a ub boppam mooy bakken bi nga xamante ni moom lañ ko laaj. Kon nan lay def ba mën a joxe bakkenu doomu aadama? Kiné Faye nag nekk di xalaat ci loolu, affaire yi nag daal di koy jommal lool. Ci la jékki-jékki nag xaritam bi nga xamante ni moo ko dugal ci mbiru sacrifice yooyu daal di koy woo téléphone di waxtaan ak moom. Kiné Faye nag wax ko li nga xamante ni moom lañ ko wax. Xaritam bi nag xamal ko ni ko loolu du daara, mën naa laa booleeg ay nit yu la toppatoowal, loolu daara mettiwu ci. Yow daal jàppal ne loolu mat na sëkk. Loolu du daara, man def naa ko ay yooni yoon, kon yow yaa ngi koy soog a def. Kiné Faye ni ko man de looloo ma jaaxal. Xarit bi nag ni ko loolu bu la ci daara jaaxal, jaaruwaay dong la, danga koy def fàtte ko, continuer nag di lekk sa xaalis comme ni nga ko bëggee. Kiné Faye nag ci la ko xaritam bi nag am ñu ko booleel ngir ñu daal di koy mën a toppatool mbir moomu. Kiné Faye nag tàmbali di soulager ci wàllu woowu, waaye nag may xalaat ni leneen la ca des Pape Diagne dong la ci xalaat, te nag jàpp na ni Pape Diagne war na koo mataleel mbir moomu ba mu dëppoo ak bëgg-bëggam. Kiné Faye nag ci la daal di jël téléphone am daal di woo Pape Diagne. Pape Diagne daal di koy jël ni ko: "Kiné, yow ci loo nekk? Ñaata fan a ngi nii ma lay woo mënuma laa jël." Kiné Faye nag xamal ko ni ko dama nekkoon ci benn voyage bu yàkkamti woon, te ba may dem waajuma ko, looloo tax, te bu ma lay expliquer mënoo comprendre, looloo waral ma ne naa bàyyi ba egg ci soog a waxtaan ak yow. Pape Diagne nag ni ko loolu daara nekku ci, waaye jëlal nit ñi téléphone, su ko defee nga wax leen ci lan nga nekk. Kiné Faye nag ni ko dama juum, waaye nag ñëw naa te dama laa soxla woon, dama bëggoon nga daal di may seet si. Pape Diagne nag ni ko loolu mënul doon tey, xanaa ba beneen yoon.
Ndax man dañ ma génne woon ci néeg bi ma nekkoon. Def na 3 fan ba tey lay soog a am néeg, te fa laa fas yéene dem pour toppatoo boobu la néeg ngir installé wu fa. Looloo tax duma mën a ñëw. Kiné Faye ni ko: "Yow dañ laa génne?" Mu ni ko: "Dañ maa génne kay, woo naa la ba sonn, waaye boobu daawoo ma jël." Kiné Faye nag daal di jommi lool. Pape Diagne nag ni ko: "Loolu moo tax duma mën a ñëw, waaye xaaral fii ak suba wala ginnaaw suba, su ko defee ma daal di mën a ñëw, su ko defee ñu mën a waxtaan." Kiné Faye nag ni ko: "Amul benn problème, maa ngi lay xaar nga daal di waajal loolu. Su ko defee rek am na lu ma lay doyee lu neex, su ko defee ma daal di la koy wax." Pape Diagne ni ko: "Amul benn problème, xam naa dangaa yàkkamte ma daal di fay ñëw rek, waaye bu ma installé wee fee ba pare dinaa ñëw, su ko defee ñu waxtaan." Kiné Faye nag daa coupé téléphone bi rek, daa di kontaan lool te jàpp ne nag lépp loo xamante ni bëgg na ko mën naa nekk, ndax lee moom mu ngi bëgg a féete boor, te jàpp ne nag bis bu fexee ba Pape Diagne daal di ñëw appartement am guddi, mën naa teg ay pexeem bam fanaan fa nag mu daal di am lim bëgg. Kiné Faye nag kontaan lool, xoolam commencé sedd, mu jàpp ne nag lim bëggoon lépp a ngi bëgg a mat. Kiné Faye nag toog di tàmbali dundee yaakaar. Ci boobule jamono nag Seex mu ngi commencé wan nag di gën a def ay yëngu-yëngoom, ndax li nga xamante ni moo ndaroon a gàll ci loosam, loolu fexe na ba lépp féete boor. Kon nag commencé waat na nag di yëngal dëgg comme ni nga xamante ni noonu la ko doon defee, ndax Seex nag dafa doon koo xamante ni bëloo man dëgg la te mënta bàyyi nag xeetu caay-caay googu mi dund. Seex nag ci noona la làbbaliwaatee fasam, continué nag di wéyal ci soirée yooyu mu daan organiser. Gaaye mi nag daraat ko, mu mel ni nag koo xamante ni kilifa gu mag a mag la ci réew mi, ndax gaay yi dañ koy topp, bu yoree saak ñu daal di ko koy téyel. Seex bu demee bay toog fenn sax, ñu daal di jël seeni mouchoir nettoyé ko bam normal, mu daal di toog. Seex nag daal di doon kilifa dëgg ci ñoom, ndax alal gi mu yor di leen ko xëpp. Gaay yi nag yamale wuñ ko ak dara, buñ ko gisee nag dañuy tàqalikook seen sago, ndax seen intérêt moo féete ci Seex. Ba tax na nag lépp lu Seex bëgg ñu daal di koy def, ku mu yónnee nga daal di dem, te ñoo ko mag fuuf. Saa yu soxlaa jigéen ñu doxal ko ko ba mu daal di koy yomb. Seex daal mel na ni koo xamante ni dafa yor ay taalibe, mu leen di sant nag ay mbiram, ñu koy toppatoo comme ni nga xamante ni noonu la ko bëggee. Seex nag ci noonu lay gën di woyale dundam. Jigéen ju rafet ju mu gis jàpp ni faaw mu fanaan ci appartement am. Seex nag di gën a dund dundu caay-caay, topp xale yu jigéen yi, amul benn yërmande ci benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bu mu gis daal jàpp ne ni war naa fanaanoog yow, comme nam ko doon defee rek. Xoolul jabaru jàmbur, xoolul ni kii ay atam bariwul, xoolul ni kii daal war naa am yërmande ci moom sax ngir conseiller ko. Waaye képp kum gis daal, conseiller bi muy am ci yow mooy àndal ak moom, dund ak moom ak sa bànneexu bakkan. Si boobule jamono nag Pape Diagne ay way juróom daal dinañ koy woowaat, di ko fàttali li nga xamante ni waxtaane woon nañ ko, te mu xamaloon leen fii ak diir bu gàtt dinaa leen tontu, te ki nga xamante ni moom lay bëgganteel maa ngi waxtaan ak moom, lépp lu ci mënti am ma daal di leen koy wax. Ci lañ ko laajee nag ni ko: "Fan nga ci tollu?" Pape Diagne na xamal leen ni leen li ci des bareetul, te xam naa ni mën naa leen a tontu ci lu yàggul dara, ndax li ma doon xool lu bari gis naa ko, te lenn rek moo des ngir ma xamal ko ni ko dama kaa bëgg a ñaan si. Su ko defee nag lépp lu ci am, su ko defee lépp lu ci am ma wax leen ko, ngeen def la ca war, ndax yéenay samay kilifa. Ñoom it nag ñu ànd ci mbégte tey dundee yaakaar gu mag a mag, te jàpp nañ ni Pape Diagne ci képp kum dugg jigéen ju baax dëgg nga. Ñu ne ko nag loolu amul benn jafe-jafe, ñu ngi lay xaar, su ko defee nga waajal li nga war a waajal. Ñu nit ñu ngi toog rek di la déglu, loo ñu wax ñu daal di ci ànd. Pape Diagne nag ci noonu la kontaanee, mu jàpp ne nag surprise bi nga xamante ni moom la ko Kiné Faye di waajal, moom it am na beneen surprise bu muy waajal Kiné Faye ngir bu demee wax ko ko. Te moom jàpp na ni Kiné Faye loolu rek lay xaar, Te bu ko ko waxee, loolu féete na boor, seeni kilifa rek lañuy déglu, su ko defee ñu def la ca war. Pape Diagne nag ci noonu la woyalee. Pape Diagne nag noonu la woyalee dem ci néegam bi nga xamante ni am na ko ngir tàmbale nag installé fa ay matériel am, jël ay bagage am yëpp daal di indi, toppatoo ko nag comme nam waree. Pape Diagne nag gis ni foofu moo gën fi mu nekkoon, mu commencé nag kontaan lool. Xale bu jigéen bi nga xamante ni nag moo ko doon jàppale ba mu am loolu daal di fay ñëw, daal di koy xool si gis ni mu rangé néeg bi. Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Yow daa mel ni yow daanaan nga de, gis nga ni nga defaree néeg bi, lii de comme jigéen a ko doon toppatoo." Pape Diagne ni ko nag: "Dama yàgg célibataire, looloo tax nag ma tàmm defar néeg." Xale bu jigéen bi nag daal di koy tooñ ni ko: "Man xaw ma ni woon sax célibataire nga." Pape Diagne nag ni ko: "Célibataire laa de, ñaanal ma maam soxna ndax bëgg naa ko fii ma toll lool." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Yow it kon nag may ñaanalaaleel ndax maa ngi nii bëgg jëkkër bu ma fexe ba am ko." Pape Diagne nag ni ko: "Man ak yow ñoo bokk ay situation, na ko nekk ñaanal moroomam, su ko defee nag ñu génn ci situation yi ñu nekk." Pape Diagne nag ci noonu la dalee ci boobu le néeg te jàpp ne nag set na ci loxoy Baye Mor, ndax Baye Mor soof na lool te bëggee te du muñal kenn saa yu weer wi deewee. Pape Diagne nag noonu lay dalloo tey xalaat nag nouvelle bi nga xamante ni war na ko jox Kiné Faye te yàqamti ka jox lool, yàkkamti nag heure bi mu ko wax daal di jot, mu yàkkamti nag suba daal di jot ci ngoon ngir mu mën a dem nag waxtaan ak Kiné Faye, mu jox ko surprise bi mu ko dencal, moom it mu daal di koy jox surprise bi nga xamante ni moom la ko fas yéene yóbbul, ndax jamono jooju nag yàkkamti na lool te lenn rek lay xaar ak waram, su ko defee ñu daal di mën a takk boobu le sëy. Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobu la jamono nag Baye Mor ma ngay dem di toppatoo xale bu jigéen bi saa yu xëyee, di ànd ak moom nag di doxantu ci yooyu le koor, ndax jàpp na ni nag weer yi ko dese pour mu am doom bareetul daara, ndax xale bu jigéen bi nag daal di ne diis gann. Baye Mor nag tàmbali di ko baab lépp loo xamante ni xale bu jigéen bi daal dina koy joxoñ, mu daal di koy def comme ni nga xamante ni moom la ko xale bu jigéen bi bëggee. Baye Mor nag jox ko temps bu doy sëkk, saa yu xëyee nag di wan xale bu jigéen bi mbëggeel gu jéggi dayoo, ndax jàpp na ni nag intérêt lépp mu ngi ci boobule xale bu jigéen ak doomam. Baye Mor nag tàmbali di daw ci ay bëgg-bëgg soxna si comme na nga xamante ni noonu la ko soxna si bëggee. Soxna si nag mbir mi jaaxal ko lool, ci la laaj Baye Mor ni ko: "Yow, lan moo soppi sa xel ci diggante bi?" Baye Mor ni ko: "Loo bëgg a wax foofu?" Mu ni ko: "Ba ñuy mujjee gisee, lan nga ma waxoon? Naa yàq ëmb bi, lu ko may gi nga jël sama bakken, te tey yaa ngi toppaat sama ginnaaw di daw, lépp lu ma bëgg nga daal di koy def, di ma jox xaalis bu baree bari, teg ma ci appartement bu neex bi, di ma defal lépp lu ma bëgg, may lekk lu neex, di dund dund ko dal. Kon lan moo changé sa xel ba nga indiwaat ma ci loxo yi?" Baye Mor nag xamal ko ni ko: "Xam nga ni man kenn gënuma bëgg doom, ndax dama nekk mag te sama caat rek moo la mag fuuf, taawam rek moo la mag. Léegi nag man xam naa ni kii ma am tamit doom ju ndaw mën na doon avenir ci àddina bi, ndax fi nga xamante ni sunu xel fa la yam, fa la xelam di tàmbalee, ndax fii àddina tollu. Te man dama defoon juumte yu baree bari ci keroog ba may wax ak yow.
Ndax ni ma waxee yow jaaduwul, te xam naa ne nag jumte dëgg laa def, ba tax na nag feek indiwaatuma la woon fii duma am jàmm. Baye Mor nag sàcc na film bi, ndax li muy wax xale bu jigéen bi nii ak li tax mu daal di ko fii indi daara bokk ceeg sa moroom. Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Man kay keroog man dama jommi lool, ndax fa nga ma bàyyi te nga xam ne paas yoruma ko, nga bàyyi ma foofu, xamoo nan laa def ba daal di ñibbi. Ma sonn lool ak sama ëmb bu ndaw, ba ni ma def sax ba dem village xaw ma ko." Baye Mor nag ni ko: "Maa ngi jéggalu lépp, lépp loola naqari wax ma ko, ma daal di la koy fajal, ndax xam naa ni yow mënuñoo tàqalikoo, ndax dama laa bëgg, te xam nga di dëgg man dama laa bëgg, ndax maa la doon cokkaas pour man ak yow ñu daal di mën a dundaat." Xale bu jigéen bi nag daal di ree, ndax fii mu toll moom li ko Baye Mor wax convaincre na ko, ndax xaalis bi nga xamante ni moom la ko Baye Mor dikk, loolu neex na ci xolam lool. Mu jàpp ne nag feek mu ngi toog ci wetu Baye Mor gën a am alal ko bare bari, te dundam gën a jekk, te lépp lu ko mës a rëcc ci àddinaam mën na koo dabaatal, donte ne na xale bu ndaw la, waaye fii jamono ji toll xale yu bare bari dañoo yàqamte seen àddina lool, ndax jàpp nañ ne mbëggeel alal dong moo koy suuxat. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne, xale bu jigéen boobu mu jàppale woon te mu utal ko boobule appartement, xale bu jigéen bi nag mu ngi koy toppatoo normal, ndax Pape Diagne nag saa yu wàccee gën a fekk xale bu jigéen bi indil ko fa reer bu bakkene lool, di ko toppatoo comme nam waree. Pape Diagne nag xamal ko ni ko: "Lii nga may indil dafa seer lool, te xam naa ni xaalis bu baree koy def, te nag bëgg naa la cee noppal. Saa yi ma wàccee mën naa toppatoowal sama bopp lu ma reeree." Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko: "Li nga def ci man moo ëpp lii fuuf, te yow nag ku baax dëgg nga, moo tax lu nit def ci yow sànniwu ko, ndax yow ku baax nga, ku mën a toppatoo nit." Pape Diagne nag wax ak xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ni ko mukk, teraanga yi mu koy defal mënu koo bàyyi, ndax teraanga bi nga xamante ni moom la ko defal moo ko ëpp fuuf, ndax lu ne mënoon na ko cee fekk, waaye na fexe na ba dimbali ko ba lépp lu mu bëggoon mu daal di am. Pape Diagne nag daal di xam ne nag teraanga la, te teraanga kenn du ko delloo. Xale bu jigéen bi nag tàmbali di ko toppatoo. Saa yu ko wàccee fekk xale bu jigéen bi tegal ko fa reer bu bakkene lool. Pape Diagne nag daal di kontaan lool ci xale bu jigéen bi, ndax xale bu jigéen bi nag ko xam teraanga la, te lépp lu mu ko defaroon ci teraanga, xale bu jigéen bi nag mu ngi commencé nag di ko ko delloo, ndax ko xam teraanga dëgg la. Ci boobu la jamono nag, bis bi nga xamante ni Pape Diagne ci la war a seeti Kiné Faye daal di nay jot, mu daal di liggéey ba heure wàcc daal di jot, mu woo Kiné Faye ni ko: "Jël si ma, jëlal taxi léegi léegi, boo agsee ma daal di koy fay, ndax fii ma toll dama jàpp, te li may def yëpp sa surprise la, kon jëlal taxi, boo ñëwee ma daal di koy fay." Pape Diagne nag ni ko: "Yow ko bari bagage nga." Ci la daal di uppee taxi nag jubali foofu ngir daal di fekki Kiné Faye fam nekk, ndax yàkkamti na koo gis, ndax surprise bi nga xamante ni wax na ko ko, te moom it am na benn surprise boo xamante ni dencal na ko Kiné Faye. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daal dina egsi, Kiné Faye nag xamal ko ni ko: "Sama buntu néeg tëjuma ko, ñëwal rek nga daal di ubbi buntu néeg bi nga dugg." Pape Diagne ne ko: "Lan moo tax ba mënoo ma ko ubbil?" Mu ne ko: "Ñëwal rek, surprise la, te boo ñëwee ba agsi gi nga ci xam dara." Pape Diagne nag ci noonu lay doxee nànk-nànk ba daal di egsi ci bunt bi, ni kàccit bunt bi daal di dugg. Waaye bi mu duggee nag dafa gis Kiné Faye ci anam yu doy waar yu yéeme lool, ndax da ko fekk nag mu won ko xar kanam bu doy waar a doy waar, ndax dafa gis Kiné Faye bu mësul gis, Kiné Faye bu doy waar lool, Kiné Faye boo xamante ni nag li muy def rusu ci daara te ragalu ci daara. Mu jàkkaarloog moom nag gis ko, mu won ko xar kanam bu doy waar bu yéeme lool, ndax Kiné Faye lim sol kaw ba suuf daara yiwu ci, mu war ko nag xar kanam bu doy waar a doy waar a doy waar. Kiné Faye nag ci la ne Pape Diagne: "Exil, yow laa yàgg xaar, te am na surprise bu ma la war a defal."
Jàppal ni tey yow yaay bañ, lépp loo bëgg rekk mën nañ cee dem. Pape Diagne nag daldi tiit lool te jommi, ndax lii mu jàkkaar lool yéem na ko ak Kiné Faye mii mu gis te mësu koo gis ci yilaanam.
Ah, wulale janyara, nani fa wulale janyara. A kɔnɔ e kasi la, lɔnbaliya kɛlɛma de.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daa dinay agsi ci néeg bi nag, jàkkaarloo Kiné Faye, gis nag mu sol col ko yu doy waar lool. Pape Diagne nag fitam si la daa di dem, mu tiit lool, ndax ni mu gisee Kiné Faye, xam na ne nag Kiné Faye am na lu mu bëgg. Fitam nag tàmbali di tëf tëf yi, ndax xamul lan moo waral Kiné Faye teeroo ko ci anam yu doy waar yi. Kiné Faye nag ci la wax Pape Diagne ni ko: ana lan ngay tiit ak ana lan ngay ragal? Exil, lii yëpp yaay boroom, loo ci amul rekk tey ci yow la. Pape Diagne nag ci la ndara tourné génn néeg bi. Kiné Faye nag daal di koy njëkkantu dem tëj buntu néeg bi, ni ko: fan nga jëm? Lan ngay tiit ak lan ngay ragal? Xanaa nekkul ni jigéen dong nga jàkkaar lool? Pape Diagne nag ni ko: lan moo waral nga mel nii? Kiné Faye nag ni ko: amul xalaat, nañ def li ñu war a def ba pare, su ko defee nag leneen loo ci am luy sikki sàkka ñu soog koo réglé. Pape Diagne nag commencé nag di laaj Kiné Faye lan moo waral li ni mel. Kiné Faye nag ni ko: laaj gu bari gi ngay bàyyi, ndax yow moom danga compliqué lool, nañ def li ñu war a def, lépp loo war a xam gi nga ko xam. Kiné Faye nag bi mu gisee ni Pape Diagne dafa ndara daw res, ci la ko daal di songu nag bëgg koo forcer. Pape Diagne nag daal di koy bu max ci lal bi, daw profitoo nag ubbi buntu néeg bi. Kiné Faye nag taw ci ginnaaw Pape Diagne di ko woo pour mu taxaw. Pape Diagne nag samp ay xelam, daal di génn appartement bi, ànd ak nag tiitaage bu jéggi dayoo, ndax xamul lan moo waral Kiné Faye def lii.
Ah, wulale janyara, nani fa wulale janyara. A kɔnɔ e kasi la, lɔnbaliya kɛlɛma de.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daa dinay génn boobule appartement ba wàcc ci suuf, Pape Diagne nag dafa jommi lool, xamul sax nan lay doxee ci kaw tali bi. Pape Diagne nag ci la daal di jommi lool, ndax lan moo war a dugal Kiné Faye ci yile xeetu mbir yu doy waar. Pape Diagne nag commencé am mbetteel, ndax projet bi nga xamante ni am na ko ci Kiné Faye, muy projet mariage, mu ndaroon ñëw daal di ko koy wax, waaye nag Kiné Faye teeroo ko anam yu doy waar yi. Mu commencé nag di ñàkk yaakaar ci moom, ndax xalaatul woon benn yoon bi la xeetu mbir mu doy waar ci moom. Pape Diagne nag ci noonu lay fexee di dox ci kaw tali bi ba daal di egg këram, waaye nag mu daal di ànd ak jombite lool, ndax Kiné Faye nag da koo bett, ndax mësul yaakaar ci moom lii. Ci boobu la jamono nag Kiné Faye moom it mu ngi toog nag tiit lool, ànd ak njàqare, ndax xam na ni nag tey échec na, ndax li nga xamante ni bëggoon na ko ci Pape Diagne amu ko, te jàpp na ni nag bis bu ko proposé woon Pape Diagne dina nangu, ndax xam na fu mu ko war a mën a jaar ba mu nangu loolu. Waaye nag xam na ni tey dafa ndara ñàqule ñaar, dina ñàkk sacrifice boobu mu ndara def, waaye nag dina ñàkk li nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante moom ak Pape Diagne, muy mbëggeel gu am doole ak projet mariage bi nga xamante ni moom lañ dëgmaloon. Kiné Faye nag ci noonu la toogee di xalaat, mu daal di jommi lool te ànd ak njàqare, te xamul nag nan la war a def. Mu ngi bëgg a woo Pape Diagne, waaye xamul ba ko woowee lan la ko war a wax, te lii di sacrifice bi mu war a def te warul yàgg, xamul fan la ko war a mën a defee ak kan la war a mën a sekkal, ndax Pape Diagne rek la ci yaakaaroon, waaye nag Pape Diagne yàqu na. Kon kan la war a xalaat ku ko war a mën a defal boobu le mbir? Kiné Faye nag bopp bi di yëngatu bu baax a baax a baax, ndax lépp lu mu bëggoon mu ngi koy commencé di ñàkk, ndax li nga xamante ni moom la yaakaaroon amu ko comme ni mu ko bëggee. Ci boobu la jamono nag Seex Ma ngi ànd xale bu jigéen bi nga xamante ni élève la, mooy xale bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk ay bëgg-bëgg, te lépp lum sàkku ci boobule xale bu jigéen, xale bu jigéen bi gina ko ko defal comme ni mu ko bëggee. Moo tax nag ñoom ñaar ay bëgg-bëgg yu tase lañ, ndax kii bëgg na alal lool te bëgg na ku ko koy jox te mu yomb ko. Kii nag dafa bëgg jigéen te bëgg na nag jigéen joo xamante ni da ko yombalal boppam ba lépp lu bëgg ci moom daal di koy am. Moo tax nag ñu ngi ànd di doxantu fépp fu bërëb bu neex nekk, ñu ngi fay ànd, ñuy dund nag seen dund gu neex, ndax jàpp nañ ne nag loolu lañ war a dund, dañoo war a dox seen jamono bam neex comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Seex nag ci noonu la àndee xale bu jigéen bi di ko defal nag loolu ak loolu, fépp fu mu jëm daal di koy woo ñu ànd. Seex nag jàpp ne dal na ci, ndax am na xale boo xamante ni disponible na, saa yu ko soxlaa woo ko. Ñoom ñaar nag ñu ànd di dox seeni mbir, te saa yu bëggee leneen mën koo def ak xale bu jigéen boobu. Ci noonu nag lañuy dundee di ànd nag seen ànd bu neex, di ko def nag comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne noonu la àggee ci boobu la néegam, waaye nag mu àgg nag ànd ak njàqare lool, ànd ak tiitaange ak jomite koo xamante ni amul yemukaay, ndax Pape Diagne tey dafa dund déception dëgg dëgg dëgg, ndax bëgg gi nga xamante ni bëggoon na ko Kiné Faye ak lii ma gis ci Kiné Faye tey. Pape Diagne nag am lu ko naqari lool, waaye nag mënu ko wax kenn, mu toog. Pape Diagne nag toog ak njàqareem. Pape Diagne nag daal di jommi dëgg dëgg, waaye nag xamul nan la war a def. Pape Diagne nag ci noonu la ko fa xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko toppatool boobu ndel nekk fekk ko fa ngir indil ko reer. Fekk nag Pape Diagne nag nekk ci anam yu doy waar. Xale bu jigéen bi nag xool ko xam ni kii am na lu nekk ci boppam. Xale bu jigéen bi nag toog di waxtaan ak moom, ni ko lan moo xew ak lan moo la dal. Pape Diagne ni ko noo dara du dara. Xale bu jigéen bi nag ni ko ni ma la gisee tey nii ak ni ma la daan gisee fan yi bokkul. Pape Diagne ni noo du dara rek, dama xaw a sonn. Xale bu jigéen bi nag ci la ne ko nit ku sonn ak nit ku nekk ci ay problème seeni xar kanam day wuute lool, waaye xar kanam gii ma gis du xar kanamu coono, waaye xar kanamu jaaxle la. Pape Diagne nag di ko xool ba ci yàgg ni ko li nga wax dëgg la, dama nekk ci ay problème, waaye problème bi ma am nag mënuma koo nettali kenn. Xale bu jigéen bi nag ni ko nit sa problème pour mu faju faaw nit ñi daal di koy xam, ak problème bi nu mënti tollu faaw nga waxe ko ngir saafara mën cee am. Pape Diagne nag ni ko mënuma laa wax lépp, waaye daal dama am betteel ci ki nga xamante ni moom lay bëgganteel te ba bëggoon koo fas daal di koy def soxna. Xale bu jigéen bi nag daal di jommi ni ko nag am na loo xamante ni nag duma ko laaj, ndax diggante ñaar ñi bëggante moom kenn du ci xóotal li ngay laaj, ndax li waral loolu mooy ñoom ñaar mën nañoo sekk lu nekk te nit nag nekkul lépp la war a xam. Kon nag duma la laaj lan moo nekk ci biir, waaye nag li ma lay wax daal mooy dalalal sa xel te nga xam ni problème bépp bu am mën nañ koo saafara, te ñaar ñiy bëggante seeni jafe-jafe waxtaan rek moo ko mën a saafara. Pape Diagne nag ni ko jërëjëf, li nga wax dëgg la te ginaa xalaat ci loolu bu baax a baax a baax. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la demee bàyyi ko fa. Pape Diagne nag wéy di xalaat ndax jombi gi nga xamante ni jombi na ko. Si boobu la jamono nag Baye Mor ma ngay dund dundam gu neex, ndax saa yu xëyee gën a dem ci xale bu jigéen bi toog fa di waxtaan ak moom ba benn heure bi mu daal di dem këram, ndax Baye Mor moom xëyut gontul, mag la mu yor alalam, te li ëpp ci alalam nag ay néeg la ak ay kër yoo xamante ni da ko yor di ko luye, mu bari le lool, yor ay immeuble yu baree bari di joxe ay appartement wam nu mu ko neexee. Moo tax na xalaatul lenn, moo tax saa yu xëyee ma ngay dem ci xale bu jigéen bi di ko toppatoo, di def la nga xamante ni moo war ci moom. Waaye ci jamono jooju nag sëtam bi nga xamante ni moo ko doon santage ci wàllum xaalis bi mu ngi koy bëgg a gis, waaye mënul fexe ba daal di koy gis. Ci la ko woo téléphone na xamal ko ni ko dama soxla xaalis ndax semaine bii gis naa ni joxoo ma dara te.
Nag maa ngi soxla xaalis lool, yow rek lay déglu pour nga envoyé ma xaalis. Baye Mor nag ni ko dafa am ci yu ma nekkoon, dama laa fàtte, waaye du yàgg daara ginnaaw la yónnee xaalis bi. Baye Mor nag ci noonu la continuer di gën di baab xale bu jigéen bi, tey fexe xale bu jigéen bi confiance am di gën di yokk ci moom. Baye Mor nag lépp lu xale bu jigéen bi bëgg mu daal di ko koy defal, di koy yóbbu ci ay bërëb yu neex, muy dund dundam. Baye Mor nag mel ni ku ànd ak soxnaam te di ko toppatoo, tey def lépp loo xamante ni war na ci moom. Baye Mor nag ci noonu la koy dundee te yàkkamte lool xale bu jigéen bi daal di am doom, ndax ay bëgg-bëggam nag tàmbali di mat, ndax loolu rek lay xaar, ndax fii mu toll moom nekkul ni xale bu jigéen bee ko intéressé, waaye li xale bu jigéen bi daal di ëmb loolu moo ko intéressé. Ba loolu weesoo nag ba am ay fan, Pape Diagne nag mu ngi toog ba léegi ànd ak njàqareem, jommi lool, ndax depuis boobu ba léegi woowul Kiné Faye, te Kiné Faye it woowu ko. Pape Diagne nag toog jàpp ñambaram, waaye nag mbir mi des ci boppam. Saa yu wàccee day toog rek, bopp bi nag bari xalaat lool, te nag mun ci waxtaan ak kenn. Mu toog kam nam daan def rek, mel ni ku jommi. Pape Diagne daal affaire bi yóbbu bopp bi ci niveau yu sore sore ba jéggi dayoo. Xale bu jigéen bi nag ci la ñëwaat di ko indi reer, fekkaat nag Pape Diagne nekk ci anam yu doy waar lool. Xale bu jigéen bi nag ci la ñëw di waxtaan moom ni ko: ay fan ngi nii, saa yu ma ñëwee na ma lay fekkee day gën a doy waar na ma la bàyyee woon. Tee ngaa wax li la dal dëgg dëgg dëgg, nit ñi mën la cee dimbali, ndax nag yow ni ma la gisee nii, biñ la seetaanee nii nga mel yi nga dof wala nga dugg ci loo war te dugg. Pape Diagne nag daal di ree ni ko: noonoo, du dara, xalaat yee bari ci sama bopp rek. Xale bu jigéen bi nag laaj ko ba xam ki nga xamante ni moom la amal problème waxtaan na ak moom. Pape Diagne ni ko depuis boobu léegi woowu ma ko, te moom it woowu ma. Xale bu jigéen bi nag ni ko: yow yan dut nga am ci moom? Pape Diagne nag daal di koy nax ni ko: dama jàpp ni daf may tromper. Xale bu jigéen bi nag ni ko: nit bul yaakaar ni dalay tromper rek ba nga jàpp ni seen diggante daa war a jeex. Fi xel ba am ci lu leer nañ, ndax relation li ko yàq warul yomb, ndax mën ngaa dem bam yàgg lool nga toog di ko réccu. Kon defal li la war ba am ci lu la leer, ngay sooga nag jël ay ndogal. Su ko defee nag doo am lenn loo ciy réccu. Pape Diagne nag ni ko: loolu nga wax nag man mooy sama xalaat, bàyyi ko daal laa bëgg, su ko defee mu dem ma daal di dem. Xale bu jigéen bi nag ni ko: bul mës a def loolu, bàyyil xel ci ay mbiram ba xam li ngay xalaat dëgg la wala du dëgg, waaye bul tëb tëb rek daal di koy bàyyi, ndax bàyyeen tey warul yombe noonu. Pape Diagne nag ci la toogee nag commencé nag di gën di xalaat, ndax jàpp na ni moom daal dafa war a génn ci Kiné Faye nu mu gën a gaawee, ndax lii mu gis daal jaaxal na ko lool, te xamul lan moo waral Kiné Faye doon ko proposé mbir yu doy waar yooyu. Pape Diagne nag ci noonu la continuer ak ay problème am, di xalaat na xalaat bu amul àpp. Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobu la jamono nag Kiné Faye mu ngi toog nag di bëgg a woo Pape Diagne, waaye nag saa yu demee ba di ko bëgg a woo, boo xalaatee li xewoon ci seen diggante rek, day daal di tegaat téléphone am, jàpp boppam, di jooy jooy yu méttee métti, ndax xam na ne li nga xamante ni moom moo xew moom moo sabab lépp. Mu jàpp ne nag fët bu rëy a rëy la bum def.
Kiné Faye nag tàmbalee am njàqare, xam ne nag bàyyi na loxoom ak nu mu mënti demee, dafa bëgg Pape Diagne lool, kon warul woon jël mbir yu doy waar yi di ko dugal seen diggante. Kiné Faye nag di xalaat xalaat yu métti métti te mënta supporter xalaat bi muy xalaat Pape Diagne te mënu koo dégg. Moo tax muy jéem pour woo ko, waaye saa yu yëkkatee téléphone am rek day mel ni dañ naan ko tegal. Kiné Faye nag ci la jékki-jékki rek taq fitam, daa di composé numéro Pape Diagne, daa di koy woo ngir nag jéem a waxtaan ak moom ba li nga xamante ni Pape Diagne jàpp na ko daa di mën a denc ci xelam, ndax moom da koo bëgg lool te bëggut a ñàkk Pape Diagne. Kiné Faye nag ci noonu la woowee Pape Diagne. Pape Diagne daal di koy jël. Kiné Faye nag daal di laaj Pape Diagne ni ko: "Lan moo waral depuis boobu ba léegi woowoo ma te jéem a xool sax ci lan laa nekk?" Pape Diagne ni ko: "Man segam sama diggante ak yow danga cee boole leneen lu ci bokkul, kon war ngaa mën a dem, ma daal di dem." Kiné Faye ni ko: "Loolu bu ko ma sa xalaat ci sa àddina, man ak yow mbëggeel bu sax dàq lañ sikk, waaye sikkuñu benn yoon di bàyyante. Kon loolu moom jël ko nga tegee ko naale, ndax man ak yow ba ñuy bëggante mbëggeel gu sax lañ signé woon, waaye signé wuñ benn yoon di dem di bàyyante waat." Pape Diagne nag xamal ko ni ko mbëggeel li koy téye mooy ñaar ñi ko sikk, waaye bañ demee ba kenn di ci commencé boole lu ci bokkul, kon war nañoo xoolaat boobu li diggante. Kiné Faye nag ni ko: "Xam naa li ma la def keroog moo la metti lool ba tax nga doxalee nii, waaye lépp lu ma def bëgg la dong moo tax, te gis naa ni man ak yow sunu diggante dafa am yéexaay bu ci am, ndax depuis boobu ba léegi yaa ngi may wax waxu mariage te tegoo benn paa ngir loolu daal di am. Ma jàpp ni bis bu ma defoon loolu yi nga def lu gaaw ngir mën a takk boobu le sëy." Pape Diagne nag ni ko: "Yow yàqamtee sëy may waral ngay def lu doy waar lii?" Kiné Faye ni ko: "Yow yaa ma ko jaral moo tax, loolu dong moo tax ma daal di koy def. Yow xam nga ne man duma nit ko ñàkk fayda te nekkuma nit koo xamante ni xaw ma sama bopp, waaye bëgg la te bëgguma laa ñàkk benn yoon, te gis naa ne nag nii ngay doxalee bu ma sàgganee dama lay ñàkk. Looloo waral ma daal di nag def loolu, waaye dara taxutoon. Li koy firndeel mooy gis nga benn problème lañ am bu ndaw rek nga daal di toog jàpp sa ñàmbur, semaine mu ngi nii déggante wuñ. Kon xam nga ne yow bàyyi ma moom nga gën a jege ko jàpp ma." Pape Diagne nag commencé di ko baab naan ko noo du loolu, commencé nag di mocc Kiné Faye. Kiné Faye la xam ni foofu mu jàpp baax na, mu daal di asone nag di fexe nag ba commencé waat di waxtaan ak Pape Diagne ba juboo nag daal di am seen diggante. Ba juboo nag daal di am seen diggante. Waaye bi nga xamante ni nag loolu daal di ne weesu ba am 2 fan, Kiné Faye da doon doxantu benn guddi ba jékki-jékki daal di tasante Seex. Waaye nag Kiné Faye di xool Seex, di ko xool xool bu yàgg, mu am loo xamante ni bëgg na ko wax Seex, waaye xamul nan lay def ba daal di wax Seex boobule mbir. Kiné Faye nag saa yu demee ba bëgg a wax ak Seex, boo xalaatee tuuti rek daal di bàyyeewaat lim ko bëggoon a wax, continué nag di def ay mbiram. Seex nag di ko bàyyee xel ba xam ni kii mu ngi koy xool te jàpp na ni bëgg naa wax ak moom. Seex nag ci caay-caayam mu daal di fexe ba jege Kiné Faye, commencé nag di waxtaan ak moom ngir nag Kiné Faye mën ko wax li nga xamante ni moom la ko bëgg a wax. Seex nag ci la ñëwee tooñ ko, commencé nag di kaf ak moom, naan ko: "Yow danga ma bàyyi quoi, li ma la doon wax temps yee passé looloo waraloon nga daal di may aju." Kiné Faye ni ko: "Noo du lool sax, dama xam ni yow dangaa doy waar rek, looloo tax." Mu ne ko nag: "Nan ngay bëggee Pape Diagne di ma bañ te man mi may xaritam?" Kiné Faye ni ko: "Mosuma laa bañ, waaye nag ni ko doxalee woon keroog moo rafetul, loolu dong moo tax." Seex nag ni ko: "Non, man dama la doon kii rek, dama la doon balag rek, waaye man ak yow xam nga ni mënuñoo def." Ci noonu nag lañ commencé waxtaan. Kiné Faye nag commencé di duggante ak Seex. Ci la waxee Seex nag ni ko: "Dama bëgg nga daal di may seet si sama appartement, ndax dama bëgg a toog waxtaan ak yow, ndax jàpp naa ne man ak yow war nañoo sekk waxtaan bu yaatoo yaatu." Seex ni ko: "Avec plaisir, loolu moom yàqamti na ko lool, dama lay bëgg a seet si, mais yow dama xam ne dangaa compliqué, yow ak Pape Diagne yéen a yam, te man moom mënuma dox ci ay complication." Kiné Faye na xamal ko ni ko: "Loolu du benn problème, ñëwal seet si ma, Dama bëgg a waxtaan ak yow ndax dafa am lu baree bari lu ñu war a waxtaanee. Yow lay xaar ngir nga ñëw, su ko defee ñu yaatal. Cheikh ni ko saa yu ko bëggee rek def ma siiñ, su ko defee daal ma daal di ñëw. Kiné Faye ni ko nag bu la neexee na doon tey, heure boo ko bëggee rek ñëwal. Cheikh nag ni ko non, tey moom mënta nekk, waaye nañ bàyyi ba suba ndax daa am ci ay business yu ma nekk di toppatoo, waaye bu subaa moom dinaa ñëw, su ko defee ñu daal di yaatal. Kiné Faye nag ci noonu la tàggatoo ak Cheikh, dem nag yàkkamtee gisante Cheikh ndax am na lu muy waaj pour seen diggante, te yàkkamte nag Cheikh daal di koy seet si ci boobule appartement. Si boobule jamono nag Pape Diagne dafa toog ba ci yàgg sentir ni xelam xale bu jigéen bi nga xamante ni moo koy indi reer chaque jour da cee commencé nekk. Pape Diagne nag loolu jaaxal ko lool ndax fu mu toog day commencé di xalaat boobule xale bu jigéen. Mu gis ne nag xale bu jigéen bi ko dal la te yaru lool. Mu commencé nag di ko bàyyi xel, xelam nag di tàmbalee nekk ci moom. Pape Diagne nag loolu jaaxal ko lool ndax lan moo waral muy toog di xalaat xale bu jigéen bi saa su ne. Pape Diagne nag di poser boppam question, di xalaat ba xam moom daa bëgg xale bu jigéen bi wala dafay ñëw ci xelam rek. Pape Diagne nag loolu daal di koy jaaxal lool, waaye ci nim nekkee noonu di xalaat ci la xale bu jigéen bi nag daal di ñëw daal di koy indi reer. Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool ndax lan moo waral chaque instant xelam yëpp di nekk ci boobu la xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag ci la ñëwee waxtaan ak moom ni ko mbaa sa problème yooyu faju na? Pape Diagne ni ko waaw, problème yi de faju na, commencé nañ di waxtaan ba commencé nañoo déggoo, waaye daal man sama xel li ciy nekk lu bari mooy daal ma bàyyi ko. Xale bu jigéen bi nag ni ko lool lay bañ a dégg, continuel ak moom rek, segam jàpp nga ni yéen ñaar mën ngeen a def te amoon nga ci moom projet mariage, kon bu dara yàq seen diggante. Pape Diagne nag ci noonu la waxtaanee xale bu jigéen boobu ba xale bu jigéen bi nag daa di fay bàyyi reer bi daa di dem. Ci boobu la jamono nag Cheikh waaje na ba jekk ngir dem ci Kiné Faye ngir seeti ko ndax dañoo joxante rendez-vous ci appartement am. Cheikh nag wàcc wàccaay bu mucc ayib, génne oto bu seer bu bakkene lool ci oto yi muy dawal, daa di koy war ngir fas yéene jubali kër Kiné Faye ndax jàpp na ne bu demee war na ko góondi wan ko ni moom boroom alal la, donte ni nag ci waxtaan dong la ko woo. Cheikh nag ci noonu la demee ba egg ci kër Kiné Faye. Kiné Faye nag daa di koy dalal, daa di koy bernde, defal ko reer bu neex lool. Cheikh nag daa di reer ba suur, toog di waxtaan ak Kiné Faye. Ñu commencé nag di waxtaan ci ay business ak yu nekk, waaye mu jékki-jékki nag jotaay bi mel ne luy changé. Kiné Faye nag dem ba jege Cheikh, toog ci wetam, commencé di wax ak moom ba commencé di ko teg loxo. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Cheikh nag xam ni kii am na lu mu bëgg, waaye Cheikh saay-saay la comme loolu lay war. Mu daal di nag gën a bàyyeeku, gën a jox Kiné Faye confiance ngir mu gën koo mën a jege. Ci noonu daal la ñuy waxtaanee ba ci yàgg, Kiné Faye nag daal di koy gën a jege, wéeru ko. Seen waxtaan nag di gën a xóot, jotaay bi nag di gën a doy waar. Waaye nag ci niñ demee nag ba mënatuñ koo dékku, Kiné Faye nag ci la daal di jógee, jàpp loxo Seex, jubali ci néegam ngir ñu fas yéene eggalee foofu seen waxtaan. Ci noonu la ko Kiné Faye womatee ba dugal ko ci biir néegam, daal di jël caabi bi tëj buntu néeg bi, moom ak Seex rekk daal di des ci boobule néeg.
Ah, wulale janyara ndani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.